Xam-xamu sariya. Loolu nettali nañ ko ci muy wér a wér. Mu ànd ak Serigne Touba nag gunge ko ba kel, waaye kel googee fa la wàññi ko, jot dem Dakar, kel ga fa la wàññi ko. Bi Serigne Touba jógee ci géej gi it ba ñëw ba taxaw ci port Dakar, tubaab yi sargal nañ ko, seex si sëpp teeru si nañ ko, ñu ci bari boog ñëw nañ fa. Bis boobu le 21 septembre 1902, port Dakar, mu ñibbisi. Serigne Touba taxaw na ci saxaar gi lu jege 2 waxtu, nit ñi gëmuñu ne Serigne Touba la, ndax jàpp nañ, wax nañ ne keroog bokk na ci ñi mu njëkk laaj bi mu ne ana Cheikh Anta, ñu woo Cheikh Anta, nee na ana Issa ak ñooñam, ana Ibra Fall ak ñooñam, ñett ñooñu daal la njëkk laaj. Ñu ne ko ñu ngi fi Mbàkke. Mu daal di wax la muy wax foofa ak yee ca xew, ñu yóbbu ko Ndar, mu wàcc nag jaar fam jaaroon ba ñëw Daaru Manaan ñibbisi, mooy bi mu ñibbisi ci géej gi. Loolu am na ci mbirum Cheikh Issa. Bi mu ñëwee Ndar googu nag ci la woolu nit yónni ko ci Maam Cerno. Nit kooka xaw a mel na lu diib, mu woolu Cheikh Issa yónni ko ci Maam Cerno Ibrahima Faati, ndax digganteem ak seex yi day loo xam ne nii ëpp na waxtaan, ndax ñu bari ci seex si dañ ko nawoon lool, safoo ko di ay kóllëreem. Nga xam ne buñ ci dee tudd ñenn rek lañ ciy tudd, ku mel ne Maam Cerno Ibrahima Faati ak sëñ Mat Jaw Paxa. Sëñ Mat Jaw Paxa wax nañ ne bi Sëñ Tuubaa jógee ci saahir dane woon gisatul ci àdduna ku ko jaral xool ñaari bëtam, waaye Cheikh Issa moom bu mosaa dem ci moom def naa ko jàkk ñaari bëtam yépp. Mu wóor leen ne kon ba benn bët bi moom moo ko def noonu, waaye li mu waxoon daf ne gisatuma ku ma jaral xool sama ñaari bët. Benn bët bi la daan xool, waaye bu mosaa gis Cheikh Issa wax nañ ne daf ko naan jàkk ñaari bëtam yépp. Loolu doy na ci seen diggante ak yu baree bari. Diggante ak Cheikh Fall noonu sori war na lool, ba Cheikh Ibra Fall daana wax ne Issa sama rakk ju baax ji, waaye rakk googu ñu ngi ci jublu rakki maanaam ci seenu mbokk batin gi la jubloo wax, waaye waxut mbokku saahir gi, waaye mbokku batin gi, mbokku ku wàllu sunu borom moo ko tax di mu ne Issa sama rakk ju baax ji ngembeen gu tiit guddi la, kenn xamul fa muy fanaane, kenn xamul ban diwaan lay fanaane, ngembeen gu tiit guddi la. Loolu daana ko faral di wax. Seen diggante it sori woon na lool. Maam Cerno moomu moom la Cheikh Issa yónni woon, maam Cheikh Issa, Serigne Touba maam Cheikh Issa la yónni woon ngir mu woowale ko maam Cerno bi mu jógee ci géej gi ba dem Ndar. Cheikh Issa daldi dugg saxaar ñëw Ndànd, wàcc Ndànd war fas, fekk maam Cerno Daaru Manaan. Fekk maam Cerno booba dafa demoon Touba doon gëstu ji bagage sëriñ bi, ndax Touba bi sëriñ Touba nekkee ci géej gi dañoo interdit woon ko fa dem. Tubaab yi dañ ne woon ba fa kenn dem, ndax dañoo bëggoon dëkk ba gent. Maam Cerno bàyyi fa ay benn benn donga ñuy garde bagage sëriñ Touba ya fa ne. Bu toogee ba mu yàgg mu dem nemmeeku leen, dellusiwaat Daaru Manaan ak dénkaane bi ko sëñ bi waxoon, nekk ci la ko sëñ bi santoon. Bi mu ñëwee nag ci la ko sëriñ bi, ci la ko sëñ bi ñëwee la ko woolo. Moom Cheikh Issa moo ko wool, moo ko woosi, fekk ko Daaru Manaan, fekk mu dem Touba, ñu yónnee woolu ko mu ñëw, mu ne ko ku tedd ki ñibbisi na, ma nga Ndar, nee na nga ñëw wuy si ko léegi. Maam Cheikh Issa ànd ak maam Thierno ànd ak Cheikh Issa ak sëñ Modou Massamba Diop, defe naa lañu wax, kooku ab taalibe ma woon defe naa, waaye bokkut ak meneen mi ci des. Ñu ànd ñu jaar Ndànd, ndax booba gaar rek nga mën a dugg, nga mën a duggee saxaar dem fa nga bëgg a dem, ndax booba oto bariwul ci réew mi, fas rek la nit ñi daan war ak yu demee noonu. Bi ñëwee gaarub Ndànd nag ci lañ duggee. Cheikh Issa bi mu egsee jëriwut sax këram, dafa ñëw Ndànd rek dégg saxaar gi di liit, mu def directement ca gaar ba ànd ak maam Thierno, jërsiwut këram, daal di dem fekk Serigne Touba Ndar. Maam Thierno waxante ak Serigne Touba la ñuy waxante, loolu seen diggante rek laa jubloo wax ak xew-xew yi ca am. Ci dénkaane borom njenne, xam naa dañuy gaaw nag tënk foofu waxtaan wi ndax mi ngi bëgg a gudd, te ni ma ko waxee rek waxtaanu ay réseaux sociaux day xaw a gàtt, du mën a gudd, surtout xeeti WhatsApp yeeg yooyu, moo tax ñu koy tënk rek. Bokk na ci ay waxtaanam yu am solo. Mas nay waxtaan ak ku ñuy wax Baye Moussa Guèye Kaang, bokkoon ci jàngalekati alxuraan yi nga xam ne moo leen yóbbu woon Lagan, ñu di ko jàngaleel alxuraan. Jàngal nañ leen ci ay Taalibeem, jàngal leen ci ak njabootam. Ñooñu mu daan jàngaloo alxuraan, li joxe firnde rek Cheikh Issa ku fonkoon alxuraan la, fi mu àgg ci njàngale ak li ko alxuraan jaraloon bariwut ñu ko jaral. Ndax moom njabootam gu jigéen gi wax nañ ne ñi ci ëpp ay kaangi alxuraan la leen may, leen joxoon ñu dëkkoo leen. Ku mel ne Baye Moussa Gueye kaang moomu ak sëñ Abdou Gueye ak ñeneen ak ñeneen. Baye Moussa Gueye moomu nag wax nañ ne benn bis day waxtaan ak sëriñ bi, am yàgg Cheikh Issa ne ko Sëriñ Tuubaa neewoon na ma taalibe yi ñii rek lañ, taalibe yi ñii dañoo ëpp ñi yées, waaye yëngu bu bari bi, yëngu bu ëpp bi yem ci loxo ma ko gënal, waaye mën a daw itam aw ci yoon ma ko gënal. Mu ne ko Moussa Gueye, Sëriñ Tuubaa neewoon na ma taalibe yi ñii dañoo ëpp ñii yées, waaye yëngu bu ëpp bi yem ci loxo ma ko gënal, mën a daw itam aw ci yoon ma ko gënal. Nee na lim jublu ci loolu, maanaam loolu nag ñu ci dégge mooy yëngu bu ëpp bi mooy yam ci ndigal rek, sax ci ndigal li Cheikh Ibra waxoon rek, day tekki wax ji Cheikh Ibra waxoon ne ndigal ceeb yi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Ndigal ceeb yi la, bu ëppee du tijji, bu yéesee du tijji. Ab taalibe bi la koy jëriñ dëgg-dëgg mi ngi bàyyi ko ci ndigal. Waaye it mën a daw aw ci yoon ma ko gënal, aw ci yoon ma ko gënal mooy yam ci lan la digal képp, jëfe ko, bañ caa ëppal, bañ caa yeesal. Bokk na ci ay waxtaanam daana wax ne dee leen sax ci ndigal tey bàyyi ay tere, ndax tey julli julli juróom, tey moytu jaxasoo góor ak jigéen. Bu ndee mu jóg jamono ñal yi dana bari lool, waaye bu ngeen gisee aw yoon wala ngeen gis ñuy daw, bala ngeen a xam fa mu, bu ngeen gisee am ngir, bu leen ci topp di daw te xamu leen fa mu jëm, ndax topp ci am ngir di daw te xamoo fu ngir ma jëm mooy aw yoon rek. Bu yàggee day dellu ci ak font, font koo gis nag day mujj dellu ci ak ndof. Loolu mooy jamono lu mu yëngu-yëngu, xamal fa ngay teg sa tànk, bul def lu riir rek nga riirandoo. Ko am sëriñ bu mat sëriñ, doy sëkk mat sëkk, da nga koy jàpp te jëfe li ngi dem te bàyyi tereem te xam fa nga yem. Loolu boo ko defee da nga jariñu. Loolu wax na ne Sëriñ Tuubaa bokk na ci ay wax, loolu bokk na ci ay waxtaanam. Daana wax ne it mag mu sàggan ak tereteng bu perte ak ceddo bu ñàkk nguur, fépp fu nu daje ay caaxaan rek a fay ne. Daana wax ne it sàcc, maanaam ngistal baaxut, ndax booba da taalibe yi, maanaam dongay tarbiya yi, dañ daan root. Léeg-léeg nag dañ daan seen yaram dafa daan tàng, ñuy kañu ba borom ngeen dégg ko ne leen xanaa xamu leen ne sàccum guddi, maanaam rootum guddi sàcc la, te kuy sàcc doo bëgg ku la yëg. Kon nag dal leen ngir bëgg leen di def sell, ngir bëgg leen a gën a sellal. Ku bëggoon ak cet la, ku silwiise la woon, ku bëggoon ku modeste la, maanaam koo xam ni maanaam kooku laa bëgg a wax rek, koo xam ne nii day simple bañ a ba diggu doomu la jubla wax, koo xam ne nii day diggu doomu, du ëppal du yéesal. Ku bëggoon ku xay la, xay mooy ku set. Bëggul woon koo xam ne nii dangaa fis ba mu ëpp, bëggul woon it koo xam ne nii dangaa yaafus ba mu ëpp. Bëggoon na ku set, bëggoon na kuy def yu silwiise lool. Ku mas a yar tamit noonu la daan def, même bëkk néegam yi daan ànd ak moom sax loolu leen daan digal. Ku ci masaa def loo xam ne nii sax dafa xaw a niru ak nitoo di ko, wala mu xaw a niru lu silwiisewul, da lay woo teral la ko. Bu dee ay yére yu xotteek nga yor, da koy jaral xottil la ay yére, boo ko gàntalee mu ne la ndigal la. Loolu daana ko def. Kon nag comme waxtaan wi mi ngi bëgg a gudd te mi ngi bëgg a wax mat une heure de temps, te mbiram ni ma ko waxee rek dafa xóot, lépp lépp mënee su ko waxtaanee wala lan ca mën a wax lu tuuti la. Kon nag ñu ngi jégalu ñëpp, di balu àq ñëpp, di tënk foofu sunuy kàddu, di xam ne rek Yàlla taw feexal nañu ñu am sëriñ bu mat sëriñ, sëriñ boo xam ne bu mat sëkk la, bu doy sëkk, sëriñ bu amul cër ci Yàlla, sëriñ bu juboo ak boroomam, sëriñ boo xam ne ku ànd ak moom sa xel war naa dal, war ngaa góorgóorlu. Ndax nee woon na sama taalibe day du am lu ñuy lijjanti fële, bu defee lu ñu war a lijjanti sax fii la koy lijjantee moom balaa dem, waaye bëggul.
Ku ànd ak moom di am ay jalti jalti fële. Kon nag Yàlla na Yàlla dimbali, saxal ñu ci taalibe, musal ñu ci luy waral jalti jalti ak luy waral am póot. Kon ku mel noonu ko ànd ak moom sa xel war naa dal, ndax am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne maanaam mboolem ku nuy àndal, moo xam ku nuy jur la wala kuy bokk ci ñoom wala kuy aju ci ñoom, moo xam taalibe la wala lu mën a doon rek, suñ borom moo ñoo koy tànnal seen bopp. Suñ borom moo leen jox ndigal ñu tànnal ko seen bopp, ñooy tànn roo yi nuy àndal. Kon nag képp ko ànd ak moom war ngaa xam ne moo tànnal boppam, ni ko Sëriñ Tuubaa waxee woon rek. Ndax Sëriñ Tuubaa moom it mbooleem ko ànd ak moom, mbooleem ko di murit rek moo tànnal boppam. Waaye murit bu ci nekk nag daf laa am fu mu la féetalewaat, kum la booleel, koo xam ne mooy sa bunt. Waaye lépp fa moom lay daje, mbir yëpp fa moom lay daje. Waxoon na ni taalibe yi ngeen gis ñu ànd ak man ak ñi àndut ak man, lu ngeen defee ne nootee ñu ànd ak man. Ñu ne ko Mbàkke ñooñu dañoo iñaan de, ñi la gëmut dañoo iñaan. Ñi ne ko Mbàkke ñooñu dañoo soxor, ñi ne ko Mbàkke ñooñu dañoo xamut dara de. Mu ne leen du ci lenn, waaye ñamu suñu borom ba mu ko toggee ba mu ñor, ba mu ko toggee ba mu ñor ba koy séddale, mban ma du xeeñ kenn. Man nag suñu borom daf maa wooteloo, te bu may woote du ma wax kaay leen wuy, kaay leen lekk ñamu suñu borom. Dama naan ndax suñu borom bu la wooteloo du la ëyuloo nga dem naan kaay leen wuyu suñu borom. Suñu borom nee na ay wakk, ay xol lay wakk. Bi ma wooteloo ay xol la ma wakkloo, man nag ku ma wuy si ma wakk sa xol. Kon ku ma wuy si wut jàpp leen ne maa ko woowut. Loolu waxoon na ko mag ñi, te mboolem ñu ko wuy si kenn ku ñu nekk daa am kum la féetalewaat. Waaw, loola dama cay bañ a sori, waaye bu ma ci duggoon day doon waxtaan wu xóot wu yaatu. Moo tax kon dañuy tënk foofu kàddu yi, di jégalu ñëpp ba ak ñëpp. Donga su xeebu su ñàkk xam-xam, Mouhamadou Lamine Diène Sahirul Khadim ibn Cheikh Abdou Salam Diène moo doon def waxtaan wi, ngeen jégalu leen bal ak. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala